Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la mastaw encore une fois, waaye tamit di la jaal li nga xam ne moom la ñu bokk, muy tonton Djiby Mbaye mi fi bàyyeekoo démb ci guddi. Ci noonu nag lañ ñëw fekk si la fii, ñu nekk ne yow yaay xaritam, ànd ngeen yéen ñaar, vous avez fait beaucoup de choses. Léegi sans plus tarder, dama lay bàyyi nga nuyoo rek, daal di def li nga xam ne moo di ay témoignages. Papa, noo def?
Ah waaw, maa ngi leen delloo seen nuyoo. Waaw, Djiby nag de moom vraiment, waaw, ñun dey ñoo dëkk depuis, je peux dire, bi mu commencé këram les années 93, 94 yooyu ci la ko jënd fii, commencé ñiy tabax comme ñëpp quoi, di dem nànk-nànk. Voilà, bon, boobu la ñu xamante vraiment, boobu ba léegi. Donc ça fait plus de 30 ans. Voilà, donc de toute façon disparition am daf ñu bett trop. Man ce matin laa xëy rek dégg ko, mu bett ma parce que yëguñu woon feebaram. Waaw, mu nekk nit ku oyof nag, nit ku gentil, vraiment très convivial. Bon, aucun problème quoi. Vraiment, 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 Djiby, il faut le dire, un type calme, voilà, très cordial. Voilà, donc vraiment, vraiment, disparition lu bett nit la, lu metti la. Et puis xam naa ne lui affecté, bon, le monde musical, il faut le dire, hein, parce que c'est un grand artiste, hein, c'est un grand artiste, on le connaît, hein, depuis Étoile de Dakar jusqu'à présent. Voilà, léegi daal xam naa ni li ci des mooy ñaan rek. Nit moom bu demee, ñaan rek, Yàlla na ko suuf sedde, Yàlla na ko Yàlla tabal ci àjjanaam jaay si dulu jot. Bon, ñuy nuyu tamit ñëpp parce que bien que bon, ñun ñoo dëkk, mais quand même ñuy bon monde musical bi dagal ma naan jaale, excusez-moi, ngi jaale monde musical bi, di jaale ñëpp quoi. Vraiment, ah, c'est une grande perte, hein, parce que un grand artiste, un grand musicien, il faut le dire, hein, qui ñëpp ko xam quoi. Ah naa ko biñ daan ñëw Paris di dañ ma fa daan fekk. Je me rappelle seen premier voyage à Paris, ñu ñëw foofu. Boobu la ñuy soog a créer Super Étoile, je crois, je me rappelle bien, ils étaient jeunes ak ñoom Alla Seck et tout. Vraiment, addina ngoog ah.
Sànq sa biir wax yaa ngi naan sax feebarul woon. Kon ban moment la def loolu nga xam ne moom nga wax, ndax naan feebarul woon, daf la bett?
Waaw, man mosuñu yëg feebaram, mosuñu ko yëg, man de mosuma ko yëg. Daanaka daal muy jaar nii comme tout le monde quoi, génn doxantu, waxtaan yi. Xam nga fii rek, bon voilà, ñun ñu ngi nii, voilà, dëkk fii ci booru tali bi, donc ñëpp fii la ñuy jaar, ci Nord Foire. Je peux dire que nous avons fait Nord Foire parce que il fait partie aussi des premiers habitants. Man, je suis le premier habitant de Nord Foire. Maa njëkk a tabax ci Nord Foire 1991. Après ñoom ñu ñëw après 93, 94, 95, 96. Kon ñu ñoo defar Nord Foire. Waaw, bi ñu tabax fii ay toolu gerte la woon, nga daan toll fii di gis fii ba géej. Voilà l'évolution du Sénégal, voilà donc.
Sànq sa biir wax yaa ngi naan mi ngi doon romb, ngeen doon waxante ak nuyoo. Tey bu ma doon wax tey, dama naan yan kàddu ngeen mujjee échangeante avant muy génn àdduna?
Ah waaye Djiby, na nga def, ça va? Man nag sama grand la ma daan wax. Bon, maa ko mag nag, ah, je suis maa ko mag. Ah voilà, grand, na nga def et tout, voilà, ñi voilà, waaw, waxtaan et puis voilà, mu jàll jaar nii, wàcc dem nuyu ñëpp nag, waxtaan ak ñëpp, dellu ñëw toog. Xam nga ñun fii c'est comme ça, Nord Foire quoi, xam nga, ah, c'est comme ça, ah vraiment. Mais Djiby vraiment c'est un homme correct, loolu lañ ko mën a waxal. Il est correct, ah voilà, il est cordial. Xam nga àddina du dara parce que comme que ñëpp ay dem, ah, te ku dem aussi, bon, ah, dañu am lu ñu wax ci yow, voilà. Mais cordialité moom amoon na ko.
Correct, il faut le dire.
Mu liggéey lu bari ci musique Sénégal, rawatina li nga xam moo di Super Étoile, doon liggéey ki nga xam ne moo di Youssou Ndour. Tey tamit, ban message ngay lancé li nga xam ne moom la nekkoon muy métier bi?
Waaw, ce que je puisse dire, ñoom, bon, bokk nañ ci ñi fondé cette nouvelle musique sénégalaise, il faut le dire. Et puis ñu contribuer lu bari ci évolution, ah, kooku il faut le dire quand même. Jimmy, xam nañ ko ak i solom et tout, vraiment, ah, il a beaucoup contribué à l'évolution de cette musique sénégalaise tey jii. Ah, il faut le dire, xam naa ne bon, dina nekk perte, ah, ci Étoile, ah, depuis, bon, je crois que mi dugg na ci Étoile après Badou Ndiaye, parce que Badou Ndiaye moo doon seen chef d'orchestre. Ah, ils étaient jeunes à l'époque. Ah, et puis par la suite bi ñu formé Super Étoile et tout, bon, ba léegi quoi. Non, Jimmy, il faut le dire, ah, c'est un arrangeur, arrangeur la vraiment. Ah, c'est un grand guitariste, ah, ça il faut le dire. Daan na répété fii ci kaw këram. Ah, vraiment, il faut le dire. Bon, addina ngooga, addina ngooga, vraiment. Ah bon, on n'y peut rien. Ah, c'est la volonté du Seigneur, mais nag naka apporter clémence am vraiment. Voilà, loolu laa amoon daal lu may wax.
Tey lan ngay wax njaboot gi nga xam ne bàyyi na ko fi?
Oh ben, la continuité, hein. Bon, ay doom aussi, ay doom yu correct la ñu, ah, xale yi, ah, sont nés ici devant nous, ay doom yu correct la ñu ak i soxnaam yi quoi. Ah voilà, donc voilà, xam ni la vie continue. Voilà, ñu continuer seen paaw papa quoi. Bon, loolu am quoi. Ah, héritage bi moom, ah, noonu la mën a demee rek, xam nga. Voilà, donc xam naa ni ñu ngi leen di jaale ñoom ñëpp aussi bien que ñoo ko bokk, parce que vraiment Jimmy, bon, Jimmy, c'est Jimmy de Nord Foire, ça il faut le dire, ah.
Merci beaucoup papa, ñu ngi la koy jaalewaat bu baax a baax, di la wax tamit yàlla na suuf oyof ci kawam, fa mu jëm gënal ko fi nga xam ne foofu la jógee.
Ouais, d'accord, merci beaucoup, hein. Vous aussi, vous êtes bon, bien gentil quoi, bon, dynamique, vous jouez votre rôle, hein, bon, pour la diffusion, hein, l'évolution de la communication, hein, c'est si bien, vous êtes des jeunes dynamiques, que Dieu guide vos pas, comme on le dit, hein, voilà.
Merci.
Allez, d'accord, allez, au revoir.
Ok. Sëñ bi, ñu ngi lay masawaat bu baax a baax li nga xam moom la ñu bokk ginnaaw ba mu defee ay kàddu témoignage. Yow tamit nga nekk dëkkandoo, ana lan ngay wax ci kàddu témoignage?
Bon, di nuyu àdduna bi, di leen mastawu surtout avant tout, parce que tey bi ñu yeewoo ñu déggandoo ko ñun ñëpp, mu nekk lu ñu diis aussi, parce que maanaam mun naa ne man doom laa ci moom, ne depuis 97 ba léegi laa dalee gis Papa Djiby Mbaye. Mu nekk koo xamante ne mun naa ne man c'est un regard may gis artiste bu mel ni moom. Bu dee nit ku ñuy jëlee référence, mun naa ne c'est benn personne bu nekk Sénégal ba mu war nañ jël référence ci moom. Waaw, di dalee si musique am, xam nga, jàngale ko, def ko, wane ko, wane na ko si ni mu ko wanee, si ni mu ñu ko bàyyilee. Xam nga, si sentiment boo koy déglu, yow sa xol dafay da ngay sentir yow musique. Waaw, ñun parce que moo ñu ko yaree, ñun dañuy nekk xale, dañ ko gis mu koy bu koy def, ñun dañuy bég parce que dañ koy gis, dañuy mel ni mun naa ne yow comme nga bul bal bi ngay tël ngay gis ko si loxam, yow da lay affecté si yow. Kon ku doon kuy xool ci moom ba tey moom damay naan dee ko roy, parce que moom mooy ki ñuy bàyyil tey lii. Xam nga, manqué nañu nag bi ñu xëyee tey ñu gis ñu yëg ko, xam nga, ñu ne man tam papa wàcc na. Xam nga, mu nekk tamit lu tiis muy Sénégal, ñun ñëpp ñu bokk nakar gi, ñu xam ne tamit tey jii ñun ñuy tey ay dëkkandoom di ay doom, ñun ñoo ngi koy jàll àdduna aussi tamit. Xam nga, waaw, manqué nañu tamit tey jii bi ñu ko xëyee gisuñu ko. Waaw, mu nekkoon koo xamante ne aussi si koñ bi tey mun nañ ne koñ bi tey manqué nañu. Waaw, parce que bi ñuy xale la, mun naa bi ñuy foo nekk xale 97 ak léegi ak du benn at, fi lañu yaroo ci këram. Xam nga, di demalante ñoom, muy dem ak ñoom, duñu gis. Xam nga, ñu xëy bis tamit ñu ne gisatuñ ko. Ba ki dem rek fi lay taxawoon. Xam nga, nice pa na nga def, ça va boy. Xam nga, mu nekk koo xamante ne yow boo ko gisee tak bu fekk ñun dañoo yar. Xam yar mooy ñun ñu bëri xamuñu ñun ñoo ñan, mais ñun dañ ñoo yar. Ñoom dañoo am éducation bu ñu def si ñun, dañoo am éducation. Ñun dara def fëluñu suñu bët yi wala suñu xel yi wala suñu, dañ ñoo yar ñoom si ngor ak diine, am ak gëm sa bopp.
Xam nga, dafa ñu ay l'enfant gâté yoo xamante ne n'importe quel doom noonu. Boo tey boo xoolee tey njaboot gi mu fi bàyyi, muy tey ñu fi nekk nii, may sant Yàlla, di ñaan Yàlla naqar gi ñun ñëpp a ko bokk, mais ñu gëm Yàlla, xam tamit ne du jaas daal, comme ni nga ko waxee, der jaas. Xam nga, fi mu gën dem tamit, mu nekk fi nga xamante ne la yonente ya tëdd tamit, mu nekk place am. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ñu fi ne tamit, mais ñaan Yàlla ñu góorgóorlu, ndax bu ñu tegee benn pas dem. Waaw, parce que wan nañu ñoom yoon ba pare daal. Waaw.
Tey nga nekk doom, en tant que doom, comme ni nga ko waxee sànq, mu def ci yow ak yar, ana yan kàddu nga bujjee échangeante ak moom ginnaaw avant muy dëddu àdduna?
Waaw, comme la je te dis rek, la dernière fois maa ngi koy romb fii. Bon, c'était ay côté 19 heures yooyu noonu, mooy génn di ñëw, xam moom fii day faral di taxaw souvent, xam nga, waxtaan, xam nga. C'était benn ambiance boo xamante ne yow boo ko gisee, boo dee teg tourné si koñ bi, da ngay reetaan quoi, da ngay bëgg, xam nga, gis père bi, xam nga, affaire da ngay daw. Boo doon boo bëggoon nekk du jeune boo xamante ne bordel nga doon bëgg a chemin, boo ko nee après da ngay gif, mais non, non, je vais pas faire ii paa baa ngi fi. Bon, xam nga, kon kooku wàññi na, yar na nit si image. Waaye noonu la meloon ci ñun. Bi ma koy gis tak mooy père. Après gis nga ko, je suis un fumeur de cigarette, mais gis nga sama cigarette dama ko nëbb tëb, xam nga, laqatu ko, nuyu ko, affaire yooyu noonu, xam nga, saale baab wàcc dem. Après alaaji laa gis ne ko kañ nga ñëw, xam nga, mooy doomam na mbakki démb. Ma ne noonu ndeysaan, ma tey bi ma xoolee xëy suba si, ma ne waaw ndeysaan, sama rakk la, dama tiis quoi. Bakki démb la sama papa ñëw di jaale sama papa, dafa ñu 4 weer lañ tegalante, maanaam 5 weer. Tey mu ñëw fa moom di jaale moom bakki démb papa Jim Mbaye. Tey ma yeewu ñu ne ki doon jaale moom, ki ma doon jaale démb moom moo ñëwaat wàcc. Donc mu nekkaat kon ñun ñoo nekk di jooy daal. Xam nga duñ ko wane nag comme ay rangooñ, waaye suñu xol yi tooy na xepp daal. Waaw, fi mu dem daal, maanaam mu gënal ko fi mu ñëw bàyyi nii, te ñu tam ñu tegu ci yoonam ba àgg fi mu ne daal. Xam nga, di sant Yàlla daal, ñu am ñu luñ tiit ci moom de, ñu tiit ci moom barke la si laa ilaaha illallaah. Ñu sant Yàlla daal, waaw.
Ñu la koy jaalewaat bu baax.
Waaw, di leen koy fayaat tamit, di leen ko doon jaal, waaw. Naqar bi mooy dañu koy gëj a gis rek, waaye maanaam tey su niiram bu ñu ko xoolee dinañu gën a joxaat fulla, fayda ak jom. Waaw, ndax bàyyil nañ fi, xam nga, bàyyil ku la bàyyil mu ku la bindal bàyyi la, mais bàyyil nañu ay souvenir, nañ ci jàpp tamit, waaw.
Ci ban anam nga ko yëgee?
Waaw, man dama yeewu, man dama tàmm yeewu fajar, ndax damay jóg fajar, ma ñëw gis buntu kër gi ubbeeku, ma gis nit ñi, ma lu xew. Boobu laajte wu ma sax lu xew, damaa ñëw, ama rek am internet yi dañ koo tàmm, ama ma gis ko ci affiche bi, ma génnaat, ma jubal ci kër ga, ma alaaji li ma gis ci affiche bi, mu ne ma dëgg la. Ma ne ko looy wax ni? Boobu ñoo ngi jàppante loxo, waaye li may vivre si suma biir yaram Yàlla moo ko xam ak moom. Ba ma ko sant si loxo doomam laa sant maam lay vivre si moom, ma xam ne maanaam dëgg la quoi, comme maanaam papa dem na. Moom tamit nañ ko jooy si xol, xam ne maanaam mënuñuy wax Yàlla ne ko far force dañ ñu ko fi, waaye comme anam bi ni mu demee, ñun sant Yàlla daal. Ndax xam nga ko la jàngal, yar la, bàyyi la fi, amul sa gannaaw loo war a dese di tiit. Xam nga bu doon amuñu éducation dañuy tiit sax, mais bàyyi nañu éducation boo xamante ne ñun dañuy sant Yàlla daal. Waaw, dañuy sant Yàlla tamit. Monde bi mu neewoon tamit muy monde musical tamit, ku si ku mel ni moom dina jafe am, ndax ci monde la li way naan Youssou Ndour woy na amatul ku mel ni moom, waaye Jibi ngitaar na amatul ku mel ni moom. Waaw, Jibi ngitaar na foofu sama papa abi bi may dégg sama papa abi Faye mu te ndeysaan bi muy wàcc liggéey boobu mooy dëkkoon ci kaw fi gannaaw fii, ndeysaan yar ñu tamit comme moom. Ko bi ma koy dégg dama tiis man ndeysaan, xool suñu papa yi, ñun ñëpp a ñuy dem, kon ñun doom yi li des ñu góorgóorlu. Waaw, ñu góorgóorlu. Diis na nag moom, mais ma ko déggee xaw na ma jax sànq ba léegi maa ngi déggu nii, mais après dañuy am ne c'est la réalité quoi. Chaque jour ñu gis ko, ñu dëkk si, ama ñu gëm Yàlla rek, ama sant Yàlla daal, ñu sant Yàlla bu baax. Moom laa leen di wax tamit, di leen ko jaal tamit, di ko jaal monde musical bi nga xamante ne maanaam ca la nekkoon, ñu xamoon ko si, ama di ko jaal Sénégal, di ko jaal Afrique, di ko jaal Europe, di ko jaal, waaw, maanaam àdduna, waaw, àdduna ñu manqué la. Woyam boobu dafa koy fàttali ko léegi, dafa waxee booba léegi dafa nekk suma xel. Léegi nag mun ne nii su ma bëggee xalaat day def tooy xel xol daal maanaam. Waaw, moo tax ma ni rafet na daal, nañu bàyyil des suñu loxo suñu borom rek, waaw.
Publication Youssou Madjiguène Ndour def ko ci moom, muy wax ni perte naa koo xamante ni leeru ma ni dinaa amati ku mel ni moom, muy firnde kàddu yi nga xamante ni rotal nga ko ci ki nga xamante ni moom mooy abi, moom mooy Jimi Mbaye.
Waaw, dëgg la, Papa Youssou moom lu mu wax Moom xam na ndax maanaam ñoom ñaar la woon dem, ñun ay doom lañ. Waaw, moom moo li muy wax rek, ñun perte nañu. Xam nga lu ñu mëntul am, ku perte papa, yaa ngi dégg, xam nga too ko am. Kon musique tamit noonu la perte, Youssou tamit noonu la perte. Waaw, perte na ko, pertaat ko, yàgg na ko perte xëy na ne, waaye yàlla na ko suñu borom gëjël mu yem fii. Amala moom tamit suñu borom bàyyi ko fi loolu ak gudd fan ak wér. Amala dëgëral cëram, wéral baatam. Gis nga ko mu tettewaat ñu ba si kam tette njaboot gi waat, xam nga, ak képp kenn ku dekk tamit maanaam si wetam. Waaye xam nañ ne dëgg la quoi, Super Étoile manqué na. Xam nga tey jooy na tamit moom bi mu ko waxee, moom jooy na Eva, waaye tamit tey jooyaat na ko fii nii. Xam nga ñun lii nii yaakaaruñ ko woon. Xam nga rek, waaw, ak fi toll nii ñuy, waaw, mais sant Yàlla daal. Man mi wax rek, Sénégal jooy na tey, manqué nañu tey. Sénégal jooy na lu mu manqué. Waaw, lu Yàlla jox cër la si musique bi. Waaw, waaye tamit lu Yàlla jox cër tamit si njaboot gi. Waaw, si àdduna bi ba si suñu Nord Foire bii nii. Fii la dëkk 97 ba léegi, xam man laa xam, xale laa woon. Waaw, benn jikko lañ ko xamee ñun. Papa Djiby Mbaye mosu soppee jikko suñ kanam. Waaw, te jox nañu kanamu respect ak yar boo xamante ne non non jamais que ñu manqué ko moom. Dañuy gën a sant Yàlla rek, góorgóorlu daal. Waaw, wasalaam ak jégalu nag, kontaan nañ nag si seen interview bi, yéen ñu fekk si tamit di leen ko jàlla. Waaw, di leen ko mastaw tamit. Waaw, comme ni ñu ko bokkee rek daal, ñu bàyyiwaat lépp suñu loxo suñu borom. Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.